Ñun Afrique du ñu gaaw a dem, parce que li tax ñun Afrique du ñu gaaw a dem mooy Yàlla dafa ñoo def benn affaire si ñun. Ñun dañuy jël garab jëmbat ko, di ko roose, di ko roose ba dara desul lu garab gi war a meññ, ñu dagg doom yi di ko jënd, di ci jëmbataat, di gën a am ay garab. Déedéet, dañuy xuloo ne nañ gas reen yi génne ko, ndax reen yi ñuul la, xar matt mi xonq la, ndax safara la mën a doon, day tàkk. Léegi weex ba nga ca war a na am muy doom ya cay meññ, loola nag lañ fa dut xaar. Mais loolu moo ñu dal ci Laay Wàdd, parce que Laay Wàdd noir rouge blanc la gouverner. Laay Wàdd sax gouvernement am dafa déparé xonq ñëw ñuul, sens contraire moom la gouverner, rangé wul quoi moom gouvernement. Parce que même fi mu tey Ousmane Sonko bu jëloon réew mi ci xonq la koy jël, ci ay gi mu koy jël ci loxo Macky Sall ay xonq lay doon, parce que maanaam fitna xas na am ba pare, rànke ñi xas na am ba pare. Même moom fi mu ne nii moom Sonko bu jotaatoon réew mi, bu ko jëlee ci rouge bi, rouge lay continuer. Bu boobaa ba léegi rànke ñi day am, suñ digganteeg France xeex day am, yeneen ak yeneen yeneen histoire day am pour moom mu mun a ñëwaat ci weex. Te foofu bu xasee échoué ci rouge rek, rouge danger la. Boo ko xasee engagé nga jëlee gouvernement ci rouge rek, boo capable lu dëgg-dëgg da ngay diig. Mais su fekkoonte ne daf ko may sens, dañoo may Macky Sall sens, Macky Sall defaat troisième mandat, ñun weex la ñuy am, maanaam gouvernement weex la ñuy am. Su boobaa day mun a toog tranquille, féex, tànnaat ñi muy liggéeyal, liggéey ak ñoom, ñi mu war a audit mu am temps wu auditer leen, lim yàqoon mu mun ko defar, lim fi defaroon mu gën a yokk. Mais loolu ñun loolu mayuñu ko Macky Sall, mais dañ ko war a may réew mi pour te dire que moom mu gouverner waat. Loolu mayuñu ko Macky Sall de, loolu réew mi lañ koy may, parce que intérêt réew mi la ci système noir rouge blanc. Sonko bu ko jëlee ci xonq mun na ñëw weex, waaye mun na yéeg dem ñuul aussi. Réew boo ko jëlee ci xonq rek mun nga ñëw ci weex, loolu grande chance ngay jouer pour nga ñëw ci weex. Mais boo échoué ñuul ngay dem, liste noire ngay dugg, da ngay échoué parce que ci fitna nga ko jëlee, ci deret bu tuuru nga koy jëlee, ci tàngaay nga koy jëlee, ci histoire nga koy jëlee, ci coow nga koy jotee. Léegi coow loolu nga ko jotee, mënoo ko jot rek mu sedd guy, déedéet, déedéet, déedéet. Ndax xalu safara bu xasee ba boy, même boo ko fayoon di nga xaar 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 lu yàgg a yàgg pour mu mun a sedd nga doog ko téye. Surtout nag nga boyal ko ba mu boy ba xonq. Temps boobee ngay toog di xaar moo la dugal ci ñuul, moo la dugal ci lëndëm. Parce que noir rouge blanc, maa ngi lay jox exemple comme këriñ la rek, këriñ ñuul la, mais su boyee xonq la, su demee nag ba fay doon doomu taal weex la. Léegi yow nag bu fekkee bi nga ciy jot dafa booy ba xonq cur, Baye Fall booy ba xonq cur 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 ci barke Serigne Saliou nga jot ci, boo jotee da nga koy tegaat ci suuf, parce que da ba nga koy jot dafa tàng jër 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 jër. Mu ngi mel ni boolu ñam buñ la taaja rek, donte ginaar la, donte soos bi dàq ci soos yi la, maanaam buñ la ko joxee fekk mi ngi tàng jër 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 jër, Baye Fall yàgg-yàgg da ngay toog ci ndab la toog xaar ba mu sedd rek nga doog caa mën a jariñ. Kon nañ leen ko bàyyi ba mu sedd guy, lépp sedd guy nekk suñu njariñ, parce que même togg ci noir rouge blanc lay dox, togg ci noir rouge blanc lay dox. Boo demee li ngay ndugg ba ñëw teg ko ñuul la, balaa nga koo mën a jariñoo ci xonq nga koy dugal, maanaam togg ko ci safara mu ci xonq. Boo ko toggee ci xonq ba mu ñor nga yekk ko mu doog a doon weex. Kon lu ñor moo neex a lekk. Mais li ma wax nag, borom dégg-déggu baatin dëgg moo ko mun a understand, maanaam loolu ñu naan comprendre ko. Waaw, da ngay il faut nga am dégg-dégg dëgg doo ko mën a comprendre. Waaw, moo tax noir rouge blanc boobu ba ci nit ñi sax, yow ci yow sa jëm boobu da ngay am kër sax xam ne kër gi ci ñuul laa ko am, da ngay am kër sax xam ne kër gi ci xonq la am laa ko am, da ngay am kër xam ne kër gi weex la, bunti tijjeeku xéewal giy dox. Ba ci entreprise, ba ci jabar, ba ci gel bii sax ngay gérer nii sax, da nga ciy daje ak xale bu jigéen boobu dalay leer ne kii weex la. Waaw, maanaam dañ ci yëg sa bopp, xam nga da ngay xam ne carrément lii weex la. Yow da ngay xam ne lii nga dugg nii lëndëmut, nga dugg ci benn affaire boobu leerut, nga di ci topp ay at, di ci gérer, di ci ñàkk sa xaalis, te yow leer na ne lii ngay topp leerut quoi. Yow loolu yaa bañ ñuul foofu, da ngaa bañ a daw ci ñuul, mais boo nangoo ak sa xel nga xam ne ci yow ci ñuul nga nekk, ci liste noire ngay daw, li ngay daw dara leeru ci. Boo nekkee si soo nekkee sax si mbëggeel goo xam ne ci xonk la taxaw sax da nga koy xam, parce que histoire yi day bëri, coow yi day bëri, maanaam seen rawaan yi doo ànd, day mel ni xal ak yaa ma gën a xam ak am bopp. Mais ki ngay dundal mu nekk mbëggeel bu nekk aw weex, lépp day disponible, parce que temps bu gàtt ngeen di gérer, mariage feeñ, ay buntu feeñ, amoo woon liggéey nga commencé am liggéey, changement am. Léegi nag foofu nag la fay des nag mooy weex bi na nga ko mujjee ci weex, mais bul jaay ngoree di après bëgg a jël weex tuur kale lëndam. Maanaam ngay ànd ak nit say buntu tijjeeku.
Après nga bëgg a tàngal xolam, war ko, parce que dem nga ba nekk si benn niveau bi, doo amit mujj gu rafet, muy góor muy jigéen. C'est clair, muy góor muy jigéen. Kon nañ leen génn si ñuul, génne ci suñu bopp, ndax ñuul dañ ciy génne suñu bopp. Waaw, parce que Yàlla dugalul kenn si ñuul. Ñuul dañ cee war a génne suñu bopp, xonq dañ cee war a génne suñu bopp, ñu jéem a ñëw taxaw si weex. Weex nag paasewul di dund dëgg, di wax dëgg, di dox ci dëgg. Lu dul dëgg bu ko soxla. Bul wut lu neex kenn, wutal yow li neex, li gën ci yow te doon dëgg. Parce que dama naa leen dëgg aku yoon daa nuroo mais bokkul. Aw yoon yaay xool fi la neex nga rëdd ko, jaarale ko fa. Man mii bu fekkee damaa yor xaalis bu dul jeex, bu ma neexee léegi maanaam yoon bu ñu koy rëdd, ma ne leen gaañ nañ leen waxtaan, mu xaw a mooy sama yoon jaar fii ma arrangé, fii ma yaa ma gën a xam. Ki koy rëdd tamit bu ko neexee fu mu xam ne arrangé wu ko, bu ko neexee dënga rëdd bi. Mais dëgg daa dëngut. Dëgg non, dëgg dëngut, dëgg nii la quoi, dëgg nii la, dëngut. Kon même bu fekkee ci réew mi sax ñuy attewu ci dëgg, ci doxalin yi ñuy attewu ci dëgg, lépp ñu ci atte, kenn ku nekk di attewu sa bopp ci luy dëgg, xam ne lii du dëgg, duma ko def, lii dëgg la, maa nga ca. Ñun ñëpp buñ dajale dañuy bokk ni ñu Yàlla bindee si loxo ndijoor, loxo càmmoñ. Waaw, kon bu boobaa dañuy jël li nga xam ne du dëgg ñu farale ko gauche, li nga xam ne mooy dëgg ñu farale ko droite. Après nag ñu mun a avancer ci weex, maanaam jàmm am, lépp am, teraanga am, xéewal am, wér am, wér ci barke Serigne Saliou Mbacke suñu wasila.